Di ndokkeel nag ñi nekk fii si réew mi, ñoom it ñëpp ñu leen di ndokkeel. Waa Touba marché Ocass, maa ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, ndax démb fu ma awle maire chroniqueur baa nga ne, maire chroniqueur baa nga ne.
Yow nga toog fii jaay ko nga naan maire, yow nga toog ci kanamu Cheikh Bara nee nga maire chroniqueur.
Cheikh Bara li ma ko yàq déggoo ko.
Loo ko yàq?
Envoyé naa la audio bi. Voilà, léegi di gërëm.
Waaw, boo nuyoo audio bi Koo ko envoyé?
Damay nuyoo. Baa ma nuyoo ba noppi.
Waaw, audio bi koo ko envoyé?
Waaw, léegi xaar ma nuyoo ba noppi.
Waaw, boo nuyoo ba pare ma teg ko.
Looy teg?
Néew envoyé nga sëñ Bara ab audio.
Jot na audio ba.
Jot na ko.
Waaw.
Waaw, nuyoo.
Voilà.
Alaaji, bala ñoo dugg ci élément yi, dafa am loo xam ne sax vendredi lañ ko waroon a wax. Kii dafa am lu ñu waxante keroog bam ni dina dem si envoyé audio sëñ Bara ba nga ne mën na ko envoyé ci beneen kii. Man nag maa ngi gis numéro sëñ Bara nii, maanaam mu war ni ma daal envoyé na ko audio ba capturé ma numéro sëñ Bara ba yónnee ma ko, daal di ma envoyé audio bi nga xam ne moom la envoyé sëñ Bara, ndax mën naa koo digtal mbokk yi wala.
Ak hélas.
ak it après
Leeral ko kay.
Hélas.
Waaw, léegi
Hélas, xam nga sëñ Bara, non, Hélas, man xalaat sëñ Bara mën na maa yóbbu si yoon.
leeral ko. Mu leer.
Non, hélas, lii sëñ Bara mën na maa yóbbu si yoon, ndax maa ngi moom ko doon waxtaan PV.
Sénégal yëpp tegal.
Hélas, sëñ Bara laa doon waxal PV. Loolu mën na maa yóbbu si yoon.
Na la yóbbu ci yoon, sëñ Bara du la yóbbu ci yoon.
Non, wóorul, ndax chaque jour mi ngi naan citation directe, bind na ko def ko si poosam.
Du la yóbbu.
Wuy ma.
Tegal.
Te taalibeem yi, taalibe sëñ Bara yi, ñoom it dañu ñaan, dañu am ne di jàpp ci rek, waaw, ndax wóorul.
Tegal.
Man diglu ma la, alaaji
Parce que fi mu toll nii gars yi dañuy xaar.
Non, xam nga lu tax taalibe sëñ Bara.
Mais yow yaa toog fii wax ko, xam nga fii nga toogoon ne di nga ko envoyé audio wax ko lu leer.
Waa léegi
Moo tax ñii dañoo am sañ-sañ, ñii dañoo am droit de kii.
Mais am waaye naa sëñ Bara audio.
Non, dañoo war a xool.
Sëñ Bara tontu na ma, xam na ma xam.
D'accord.
Xam na ma xam.
Waaw, léegi kon Ayca, kon Assane Mesere mooy envoyé ni audio Sëñ Bara Ndiaye.
Sëñ Bara xam na ma xam, jeex na. Bara, maa ngi lay nuyu. Salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Bara, maa ngi lay nuyu. Sëñ Bara Ndiaye, man la maire chroniqueur 2022 2023, Baye Assane Mesere. Waaw, sama chronique bi nag, sama maire chroniqueur bi tax nga gars yi di si dugal yu si bokkul, ku demee ne Sa Ndiogou naan ma ay ndekete doonoo ko, ku demee ne son yi bu ak sama mbokki bitim réew yëpp am lu leen metti lool. Dama lay xamal ni yow doo maire chroniqueur. Maire chroniqueur bi man la ko Yàlla def, yow nag doonoo ko. Et puis dégg naa keroog ba ngay taxaw moom di ma xoqatal, dafa am loo ngëboon ba gars yi naan ngëb ba ndekete daa mujj si man, te man gisuma ngëb ba. Voilà, gisuma ngëb, dégguma ngëb, waaye na la leer ne doo maire chroniqueur tey, doo maire chroniqueur suba, doo maire chroniqueur ginnaaw suba. Man mi maay doon maire chroniqueur fii ba 2070, incha Allahu rabbi, man maa fiy nekk. Voilà, léegi nag dema ñaanal moom laa bëgg si yow, waaye sama meilleur chroniqueur gi na nga ko bàyyi, Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, dégg nga, jaajëf. Lii nag soxna bu Jóob laa koy wax pour mu leer, ndax gëmul ni man dinaa taxaw ak yow leeralal ne man maay meilleur chroniqueur, te dinaa ko leeral ba mu xam ne man mii.
D'accord, léegi bi li amee.
Waaw.
Xam nga Cheikh Bara day topp jataay bi.
Waaw.
Keroog bi mu déggee Assane wax loolu, bi mu ñëwee jeudi ci la ni ma man yéen képp laa doon déglu ba ma dégg Assane ni envoyé na ma ab audio.
Waaw.
Ndeke audio bi Assane da ko envoyé boppam feneen. Pare transféré ma ko. Dégg nga de, léegi bi léegi xam nga Léegi Modou di xaaral rek, léegi xam nga al Assane dafa yaakaar ñun gan lañ ci WhatsApp.
Modou lu muy reetaan?
Léegi xoolal numéro Cheikh Bara Baye, ndax gis nga ci ab audio bu tooy, maanaam audio boo xam ne audio bu ñu envoyé la.
Lii Audio bu tooy, lii WhatsApp yu bees yi.
Xoolal ba ci suuf li ngay gis.
Hélas, léegi turu Cheikh Bara.
Ah, audio bu tooy nekku ci.
Turu Cheikh Bara ñu ngi ko foofu, hélas.
Léegi nag réponse sëñ Bara suba ak jàmm.
Audio bi du audio bu tooy.
Waaw, fii loo fi gis ay audio yu xaaral ma xool audio bi mujjee envoyé sëñ Bara.
Tur bi nag, tur bi
Assane mi ngi mujjee envoyé sëñ Bara lundi le premier.
Li
Nga mujjee diglu rek Assane. Léegi nag audio bi li ñu bëgg a xam mooy yow koo ko envoyé, parce que audio bi sëñ Bara nee na jotu ko.
Numéro lii du numéro am.
Waaw, mais dama ne la sëñ Bara nee na jotul audio bi.
Ma xoolal numéro bi.
Waaw, dama ne sëñ Bara nee na jotu ko.
Moo ko liir, na ko liir. Ah, hélas.
Ma ne bàyyi teel sa loxo tappale.
Ah.
Ay tappale rek nga jóg te Assane da ngaa defe ne ñun dañuy nelaw.
Waaw.
Ñun ngay nelaw loo.
Ñun ngay nelaw loo.
Nelaw loo woo ñu de, sa bopp ngay nelaw loo. Xam nga yow naxoo kenn, sa bopp ngay nax.
Waaw, loolu nag suba ak jàmm. Léegi sëñ Bara, réponse sëñ Bara suba ak jàmm dana ñëw ci audio bii ngeen dégg, ndax Assane sëñ Bara la ko yónnee, parce que fii moom lépp lay leer. Doo fi manipuler sénégalais ba pare manipuler saa Njóogu bëgg maa manipuler waale, du ma ko def. Loolu moom dana leer naññ, da ngay dof dof lu rek.
Assane nag vraiment nag manipuler gi ngay wax, manipuler nga.